Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu ci RFM, ñi dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, procureur yi def ko xayma gannaaw yëngu-yëngu yi woon ci réew mi fan yi. Procureur Dakar xam na ne 410 di maanaam 410 nit teg nañ leen loxo gannaaw yooyu la yëngu-yëngu. Fekk nag procureur bu Pikine Guédiawaye moom xam na ne ñoom 306 di 306 la ñu teg loxo. Mu fekk nag jamono jooju au Commissariat des Nations Unies pour les droits de l'homme, di kuréel gi saytu ak yelleef doomu aadama ci ONU, naqaru li xewoon Sénégal, rawatina nag li takk der yi doon tiré balu fital ci kaw manifestant yi. Sàkku nañu ay enquête ngir leeral mbir yooyu. Ay jàngalekat yi Bignona sëb ci grève 2 fan tey ji, ñuy naqarlu seen naataango yi nu jàpp, rawatina nag ñaari professeurs yi jullilu nga xam te ne dañ leen suspendre ndax nee nañu dañ doon wax ñu génnee élèves yi. Mbootaay gi ëmb taskatu xibaar yi ci réew mi, kàpp, taxaw temm ci dakkal xoqatal ak fitna yi ñuy teg ci teewu taskatu xibaar yi. Ñoom nag waa CAP fas nañu yéene amal journée sans presse, di bés boo xam te ne télé du tàkk, rajo du wax, yéenekaay yi du génn, wante tam benn éditorial boo xam te ne ñoom ñëpp ñoo koy bokk. Tontu ko kenn ko bokk ci Taxawu Sénégal gannaaw communiqué bu Yewwi di axtu ci ne ñi bokk ci dialogue national bi. Njiitu Rassure Youssouf Mbow ñaawlu taxawaay boobu, mu gis ne dafa am ñu imposé dictature, maanaam lu ñu bëgg rek loo am ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Daañu cekk xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi ñuy jeexale gis-gis. Ñuy waxtaane tey diggante Yewwi ak Taxawu gannaaw nag communiqué biñ ci waa Yewwi génne di artu Khalifa Sall ak ñi bokk ci dialogue bi. Mu nekk li ci gën a fës ne surtout ñu cay faram-fàcce.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg yi dañ koy door ak fitna yi amoon ci bi ñuy joxe verdict atteb Adji Sarr ak Ousmane Sonko, mu nekkoon benn fan ci weeru juin. Ay fitna amoon ci ba ay doomu aadama ñàkkoon ci seen bakken. Procureur bu Dakar daal di ci addu. Moom nag li mu xam ne moo di ne 400 doomu aadama ak 10 lañ ci teg loxo, bokk ci ñoom ay mineur. Li neen di toppee nag bokk na ci mbirum terrorisme ak yee fitna ci réew mi. Mohamed Ali mu baax.
Pour 410 manifestants yoo xamante ni jot nañ leen jàpp, seen dossier dañ leen spécifié, daanaka mineurs yi ak majeurs yi, ñu xool ku nekk ak loo def. Waaye nag boo xoolee bu baax, ñi ñu jàpp ci ñu bëri, ñi gën a bëri daanaka association de malfaiteurs en relation avec une entreprise terroriste ci lañ leen toppee, wala participation à mouvement insurrectionnel, action causant des dommages aux personnes et aux biens ak yeneen. Procureur de la République daanaka dafa criminaliser seen dossier, topp leen ci wàllu terrorisme. Ci wàllu nag infraction bi dem ci wàllu terrorisme, ku nekk xam na loi bi def ko gën a yokk. Depuis 2021, enquêteurs yi am nañ délai yu bëri ngir garder à vue nit ki. Naka noonu itam, buñ la reconnaître coupable, mun nañ la dóor perpète. Manifestation yi amoon Dakar ak Ziguinchor, daanaka buñ sukkandikoo ci nguur gi, am na 16 nit yoo xamante ni dañ ci ñàkk seen bakkan. Opposition bi ne mat na 30, Amnesty International ne 23. Manifestation yi nag manifestation yu violente la woon, indi ay pillage ak ay saccage, yàqute yu bëri ci Dakar ak ci yeneen région yi. 410 nit yi ñu teg loxo daanaka dañuy dem fekki ñeneen ñi nekkoon déjà en prison, ñu lim ci lu bon bon 100 nit, ñu toppee leen délit yu bëri. Buñ sukkandikoo ci nguur gi, ñoom ñëpp ay malfaiteurs lañ, waaye l'opposition bi lu mu jàpp mooy ay détenus politique lañ.
Mouhamed Ali mu baax, ni ko procureur Ndakaaru Abdou Karim Diop defee, naka la na ko noonu la ko nattangoom bu Pikine Guédiawaye defee, moom tamit daal di def xayma gannaaw manifestation yi amoon ci réew mi. Ca Pikine Guédiawaye nag, nit ñi fa jàpp toll nañu ci 306, 306, bokk ci ñoom 63 mineurs, di 63 mineurs. Parquet bu tribunal bu Pikine Guédiawaye xam ne ci communiqué.
Ne mineurs yi nag dañ leen jébbal seeni waajur, ñoom sax dañ leen di atte ci tribunal bu ñu jagleel xale yi. Ñeneen ñi nag dañ leen yóbbu kaso, ba mu des ñi nga xam te ne ñooy élèves ak majeur étudiants yi nga xam te ne ay majeur lañu, ñoom sous contrôle judiciaire lañ leen def. Procureur bu Pikine Guédiawaye xam ne information judiciaire daan nañ ko ubbi ci mbir moom. Mbir moomu sax di fitna yi fi amoon ci ndaxteelu weeru juin, Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme daal di ci yëkkati kaddu ne mbir mi nag si yitteel na ko lool. Ñoom sax ñu daal di xam ne mbir moomu nag ñaawlu nañ ko ci fitna yi amoon, rawatina nag li takk der yi doon tiré bal fital ñi doon manifester. Nee nañ ne nag bëgg nañ kon ñu bi enquête ngir daal di leeral mbir yooyu, lan moo ci am dëgg-dëgg, ñu daal di koy xam. Mu Kalsum li jàngal ñu communiqué bu Haut Commissariat des Nations Unies pour les droits de l'homme.
Kuréel gii di Haut Commissariat des Nations Unies bi xeex ak yelleefu doomu aadama ngi ñaawlu fa ñaawlu yem manifesté yi yëngaloon réew mi fan ñuy génn ak loraange yi mu jur, 16 nit ñàkk ci seen bakkan, 350 doomu aadama amee ci ay gaañu gaañu, ay téeméeri ki téeméeri nit ñu teg leen loxo. Kuréel gi nag ngi ñaawlu itamit jëfandikoo gi yenn ci ay takk der jëfandikoo ngànnaay yi, loolee di joxe xar kanam gu lëndëm réewum Sénégal. Ñu teg ci di woo itamit njiitu Sénégal yi ñu taxaw ci nu mu gën a gaawee ci l'enquête yi ngir ñu mën a teg ay daan ñi nga xamante ni ñoo def yooyu la ñaawteef ak dayo bu ñu mën a am wala sax parti bu ñu mënta bokk. Kuréel gi di Haut Commissariat des Nations Unies gi xeex ak yelleefu doomu aadama ma ngay ñaawlu itamit dagg gi ñu dagg signal télé bii di Walf TV nga xamante ni ba léegi delluwaatuñ ko. Mu teg ci di ñaawlu itamit dakkal gi ñu dakkal campagne wutum koppar gi nga xamante ni li ko tax a jóg rek mooy taxawu groupe de presse bi di Walfadjri. Leneen lu ñuy ñaawlu bokk na ci tere gi ñuy tere manifestation yi nga xamante ni bëggoon nañ ko amal fan yu génn, ak rek ñàkk jëfandikoo yenn ci ay jumtukaay xarala yu yees yi ci diirub manifestation yi. Kuréel gi nag ngi woo njiitu sénégalais yi ñu gën a sàmm li di démocratie ak état de droit, tey tamit ñu gën a taxawu droit à la liberté d'expression ak droit à l'information. Mu teg ci di dëggal ne tey la gën a taxaw ngir rek liggéey ak gouvernement bu Sénégal, société civile ak ñeneeni kuréel, loole ngir gën a taxaw ak gën a sàmm ak yelleefu doomu aadama yi ci réewum Sénégal.
Mu Kalsum li xew-xew yooyu sax moo tax ba ministère de la Communication jël dogal daal di dagg signalu groupe Walfadjri, ndaxte nee nañ dañ nañu xiiq nit ñi ci ñaxtu yi ci bés boobule. Tax sax waa CAP di Coordination des associations de presse daal di ci yëkkati kàddu, ñaawlu ko, ñaawlu tamit jàpp ak xoqatal yi ñuy teg ci taskatu xibaar yi fan yi. Nee nañu nag daañu amal bés boo xamante ne télé du takk, rajo du wax, waaye tamit yéen kaay du génn. Naka noonu tam benn éditorial boo xamante ni ñëpp ci ànd bokk ko signé. Dañ ci déglu Ibrahima Lissa Faye bokk ci CAP gannaaw ndaje bi ñu doon ci amal démb. Ibrahima Lissa Faye ci jokkoom ak Babacar Fall.
Dañu woon doon def daje ngir analyser, waxtaan ci situation des médias, surtout jamono yi nga xam te ne dañuy dund ay agressions yu bëri. Ñu coupé signal Walfadjri pour un mois, mu nekk décision bu illégal bu ministère bi jël. Et puis aussi journalistes yi ñuy jàpp tëj leen prison, mu di Serigne Saliou Gueye, di Pape Ndiaye, ak yeneen i agression yoo xam ne ñu ngi koy dund, mu nekk ci coupure internet bi ak restriction yi ci réseaux sociaux yi. Et donc ñu xam ne carrément fi mu nekk ni communiqué yi dafa jeex. Et li des mooy maanaam ñu wax ci terrain bi, xamal état bi que ne maanaam dëkk bi dafa nekk état de droit et journalistes yi am sañ-sañ, et puis aussi di am wàll bu am solo bu ñuy jouer ci démocratie bi. Et mënuñu nangu ñu leen di xoqatal, mënuñu nangu ñu leen di fexe di tëj seen gémmiñ ba kenn dootul wax, kenn dootul ngaan, kenn dootul def liggéeyam. Ba tax na nag dañoo décider pour ci balaa weer gii nii di jeex ñu def tàbbaliwaat li ñuy wax mooy conseil des médias yi, et puis aussi def benn journée sans presse bu am solo, parce que loolu bu ba léegi ñu ngi koy wax, mais jamono ji moom dinañ ko def journée sans presse te ñu ci bëri ànd nañ ci, d'accord nañ ci. Et nit ñi sax ñoo ñuy wax naan lu ñuy xaar pour def journée sans presse comme ni ko Guinée defee. Ñun incha Allah du yàgg dara dinañ def journée sans presse. Et it aussi bu tabaski bi jàllee dinañ def aussi marche bu mag boo xam te ne pour xamal opinion nationale internationale que kat Sénégal presse libre tu fi, Sénégal dañuy bâillonner journalistes yi, et que Sénégal fi mu nekk nii nekk fi journaliste maanaam inquiétude la, njàqare la, tiitaange la. Et li ci des aussi mooy ñu ngi waajal aussi it li ñuy wax édito. Et donc pour wax que ne maanaam mbir yooyu noonu yëpp ñu ngi koy waaj. Et fi mu nekk nii nag dañuy commencer rencontrer, dajeek ñi nga xam te ne ñooy ay autorités, dajeek suñuy partenaires, dajeek aussi ñi nga xam ne ñoo yor kër yëglekaay yi pour sensibiliser leen.
Mu nekkoon Ibrahima Lissa Faye doon wax ci turu CAP, di mbootaay gëmb taskatu xibaar ci Sénégal, Coordination des associations de presse ay di yem ci boppu borom. Ni mu dale ci taskatu xibaar noonu dal tey ci jàngalekat yi nga xam te ne ñenn ci ñoom dana leen teg loxo gannaaw fitna yi fi woon a waral sax ba jàngalekat yu nekk ca diwaanu Bignona tey jii dalub grève 2 fan ngir sàkku seen yoon yi ñu jàpp ñu daal di leen di bàyyi. Naka noonu tam professeur yu lycée de Diouloulou, ñaari professeur yoo xam te ne dañ leen suspendre ndax de nee nañu ci jamono jooju dañ doon wax ay élèves nañu génn, ñu déloger élèves yi. Kon looloo tax ñu daal di leen di suspendre. Jàngalekat yi di sakku ñoom ñëpp ñu daal di leen di bàyyi. Nee na nag dàqu ñu sax taral xeex bi bañ dëddu nag li nga xam te ni mooy évaluation yi di composition yi. Dañ ciy déglu Ali Niang Ndoye, mooy secrétaire général bu bànqaasu CUSEMS ba nekk ca Bignona.
Tey suñu département bii di Bignona muccul ci tolof tolof politique yooyu noonu. Ci biir loolu gis nañ ni que am na suñu naataango enseignants yi nga xam ne dañ leen arrêté fii ci département bi. Ci xew-xew yooyu daanaka ci la ñu arrêté suñu xarit bi ñu naan Abdoulaye Koli. Moom jàngalekat la, mu ngi jàngalee lettre ak histoire géographie fee ca CM Seleti, ak Malick Madiodio Diallo, moom directeur école maternelle la bu nekk Boutegol, toujours fii ci département bi. Ñooñu bu ñu leen arrêté, te arrestation bi nga xam ne teguñu ko fenn, amul dara li nga xam ne mën nañ ko lay lii tax lii waral ñu arrêté suñu naataango yooyu. Suñu naataango yi nga xam ne mooy Abdoulaye Diatta ak Corneille Lambal, ñoom ñooñu ay professeur lañ, ñu ngi jàngale fee ca lycée Diouloulou. Manifestants yi ñoo doon dugg ci biir école bi, ñu ne ñoom dañuy dem waxtaan ak manifestants yi pour que xuloo bañ a am, xeex bañ a am, yàq-yàq bañ a am ci école bi. Loolu ñu bëggoon def li nga xam ne jëf ju rafet la, ñu jël ñaawal jëf ji. Ba tey mu ngi noonu, dañ leen maanaam suspendre ci seen fonction. Ñu nit ñu jël suñu responsabilité en tant que syndicat, ñu commencé xeex, parce que fu mu ne nii dara desatuñu lu dul xeex. Ci biir xeex boobu la ñu ne moo tax tey bésum tey daañu dakkal tey njàngale mi bu 9 heures jotee ci école Bignona yi yépp. Buñ ci jógee ëllëg mardi ak ginnaaw ëllëg mercredi daañu bañ a jàngale, kenn du dem jàngale ji école. Le jeudi, alxamis bu soobee Yàlla, daañu organiser ngeen di rassemblement, ñuy woo suñu naataango enseignants yu nekk ci département bi yépp, ñu ñëw fekk ñu Bignona, ñu organiser ngeen di rassemblement pour woon suñu kilifa yi ni que ñun suñu morom yi la ñu am.
Mu nekkoon Ali Ndiaye Ndoye, jiite CUSEMS Bignona, nekkoon ci micro Lamine Ba. Des ba léegi ci njàng mi ak ca Thiès, gannaaw bi gouverneur yëkkati kàddu di sàkku ci élèves yi ñu dem defi seen composition, ku ko ci deful lu la ci fekk nag yaa ko teg sa bopp. Fële ca lycée Jules Sagna, foofu nag tey ji composition yi daal dinay waay tàmbaliwaat ci kaaraange gu mat sëkk. Professeur ba nag di artu élèves yi ne nag ku ci deful composition yi duñu jël sa livret. Cheikh Anta Diop ci leeral.
Fii ci lycée Jules Sagna, daanaka takk der yaa ngi taxaw geetaru ngir taxawu élèves yi nga xamante ne ñoom de nee nañu dañoo dégg di gouverneur bi wax ak inspecteur d'académie bu Thiès, moo tax ñoom ñëpp de ñu xëy ñëw bokk ci composition yi. Mame Sophie Diallo mi di élève terminal L1C di dikk ci lan moo tax ñu jël dogal boobu.
Dañoo ne woon duñu composé, ñun loolu lañ jëloon décision def, mais puisque ñëw nañu sensibiliser nañu, peut-être xamuñu woon nag, mais sensibiliser nañ ne élève kat warta dem di defi bac te amoo dossier bu mat. Ci loolu nag la ñu sukkandiku daal ne nañu ñëw ñu daal def composition yi. On a des dizaines de cours yoo xam ne matalaguñ ko, un mois yoo xam ne da nga koy perte di def composition.
Ndeye Fatou Diop moom it di sàkku nag ci yeneen i moroomam ñu def lu nu mel, ndaxte bu ñu defulee composition pertement la, te dañu indi gàllankoor ci examen baccalauréat yi di ñëw.
Bu fekkee defuñu composition second semestre, livret bac bi day incomplet, te là les possibilités de repêchage day wàññeeku, c'est-à-dire tu iras au bac mais avec des chances qui sont amoindries, voilà. Donc du coup ñu composé daal moo gën a yomb si ñëpp.
Kàddu yooyee le proviseur bu lycée Jules Sagna wax di Alioune Lam.
Terminal nag moyenne premier semestre lay saisir ak mu saisir moyenne second semestre. Bu fekkente ni ñooñu amuñu note second semestre, livret bi dañu koy déclarer irrecevable et non conforme. Ñooñu pour ñu jàll il faut ñu am 10, kenn du leen dimbali, amul repêchage, wala ñu may leen zéro ñoom ñëpp.
Yenn ci ay élèves nag ci suba teel nag dañoo xëyoon dem ci lycée Malick Sy doon génn élève terminal yi ngir ñu bañ a bokk ci composition yi. Bi ko takk der yi yëgee Dañoo ñëwaat ci lycée bi ngir sàmm kaaraange ndongo yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Des ba léegi ci njàng mi, waaye bi yoon dañuy dem ba Tivaouane, wax ci lu ëpp 1000 élèves yoo xam te ne daaw def ñu woon examen. Li ko waral mooy ñàkkum kayitu juddu. Ren nag xalaat nañ sax mbir yi gën a yokku bu ñu xoolee jafe-jafe yi am fan yi weesu ba ñu daxtal ay maire yi, tax sax ba kilifa yi di sàkku ci nguur gi nag mu fexe daal décret boo xam te ne état civil buñ ko taalee daañu mën a fexe ba daal di ci mën a reconstituer waat ko. Maguette Sow.
Ci année scolaire 2021 2022, luy tolloog 2118 élèves yu nekk ci classe terminale troisième ak CM2 ñoo deful examen ndax rek amuñu li nga xamante ne mooy kayitu juddu. Boobule problème nag di wéy bu ñu sukkandikoo ci premier adjoint au maire bu Tivaouane di Cheikh Tidiane Diouf, mu xamle ne rek tey jii la wàllu gën a aay ndax lim boobu yokku na.
Xale yu bëree bëree bëri seen jàngu yàqu na fii ci Tivaouane. Daaw rek maanaam 43 élèves yoo xam ne da waroon def baccalauréat, 172 ndongo daara yi waroon def BFM nekk classe de troisième, 903 élèves yu nekk ci école primaire bi waroon def CM2 pour dem def seen entrée en sixième dem collège, ñoom tamit mënuñoo def seen examen ndax amuñu ay kayit. Loolu nag tiis na ci parents d'élèves yi, tiis ci élèves yi, mais tiis ci population yi.
Njeexital yooyu nag li ko indi moo di rek lakk bi amoon ci mairie bu Tivaouane ci atum 2012, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Cheikh Tidiane Diouf.
Léegi ñoo ngi dund ay jafe-jafe yu méttee méttee métti pour am kayit ci mairie bi. Donte am nañu sax ay mesures yu ñuy jël pour yombal leen ko, jaarale ko ci président du tribunal bi. Mais daal depuis ñu lakk mairie bi 2012, taalaale état civil ba yàqu. Boobu ba léegi nag ñu ci bëri ñun ci doomu Tivaouane yi seen kayit dañ ko taal.
Waajur yi am tiitaange lool ci seen ëllëgu doom yi. Ñoom ñi nag ñuy ñaan rek nguurug Sénégal mu signé leen décret bi rek di tax ñu mën a amaat ay këyit yu bees.
Boobu ba léegi nag population yi, surtout ndaw yi, def nañu lu nekk, marche nañu, sitting nañu, bind nañu autorités yi. Ñuy ñaan nag président de la République jàppale ñu ci signé décret bi yoo xam ni mooy tax ñu mën a defaraat état civil.
Tivaouane, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Maguette Sow, 17 minute moo tegu ci 1 heure ca Tivaouane, Pambal ak Thilmakha Mbakol.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Oui, ci xibaar yi wax ci dogal bi nga xam te ne xalifa général des mourides daan dina koy jël ci ne nag mën nañoo voté naam foofu lay ca Touba, waaye nag buñ ko def ca fa nga xam te ne moo nekk ca dëkk ba, li ko rawatina nag diggu dëkk ba, di loo xamante ne nag ay nit ñi yëngu ci wàllum politique bokk ci nguur gi ak ci kujje gi jox nañ seen xalaat. Nee na lu mën a nekk la, dañuy fexe rek mu daal di dandu diggu dëkk ba fi jumaa ak yooyu nekk, bërëb yu sell yi, su ko defee nit ñi mën a voté. Ñu gis ne nag wante leen rek na moo ci war nguur gi teel a jëli matuwaay bu benn jafe-jafe bañ a am ci mbir mi. Nafissatou Sylla.
Waxtu wi ñu toll nag werante weesu nañu ko, waaye li war mooy fexe ba amal organisation élection présidentielle yi ci nu mu gën a gaawee. Loolee nag mën naa nekk bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Badiane di chargé des élections bu LD bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Mu ne sax li ci mel ni DAF war na gën a góorgóorlu.
Comme xalif bi teel na koo wax, kooku dañ koy rafetlu, jàmm rek lay jur. Kon boog yaakaar naa ne dina doon nag liggéey boo xam ne bii élection yi war na des ci ne 8 weer. DAF muy organiser élection yi bi ci carte yi, dina xoolaat carte électorale bi, seet naka la koy réorganiser waat. Yaakaar naa ne mënul yàq dara ci élection yi. Bu fekkee ne liggéey bi teel nañ ci jóg def liggéey bi bam nu mu gën rafetee. Élection bi ñëwagul fi mu nekk nii. Ministre de l'Intérieur dina jël mesures yi nga xam ne moo ci war créer centre yooyu, def répartition géographique bi, def ba nga xam ne dina tax daal nit ñëpp daal di xam fi nga war a wotee xëy na sax.
Bureau yi, su fekkee ni dañu war a génnee bureau yi au niveau de Touba, dañ leen di def fu jege Touba. Loolu nag Direction générale des élections ñoom ñooy organiser élection. Ñoom daañu def jàngat yu si war pour mën a daal may bépp électeur bu bugg a voter nga dem voter ji. Ñu ngi ci délai yi daal, il n'est pas encore trop tard pour organiser ça.
Bu ñu sukkandikoo ci moom, li ni mel du am benn njeexital ci vote bi.
Vote droit la, bépp citoyen su xasee ba am droit de vote, lu mu ko jaral din ko ci def. Même ci biir réew mi di nga gis ay yenn région yoo xam ni su fekkee ni dañuy def élection nawet, nit ñi dañuy def ay difficulté pour déplacer wu dem voter ji, mais su leen ko jaralee dañuy dem. Am na ay électeurs yoo xam ni dañuy dox ay distance yu gudd pour dem voter ji. Lu mu ko jaral rek daf koy def. Man yaakaar naa ni électeur u Touba yi kenn ëpp leen Pastef.
Ousmane Badiane jàpp ba tey ni li ëpp solo mooy waa DAF fexe bay communiquer, waaye tamit ñaax ñii di électeurs yi.
Informer population yi, bu ko defee bu doon wotee béréb sàngam mu xam ne léegi woteetoo foofu. Bu ko defee liggéey bi, je crois que jàmm rek moo ciy mën a am.
Politique yi leen nag jàpp ni tegtal bi xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké daal di jël du am benn njeexital ci ñu amal ci anam yu gën lii di élection présidentielle yi ca bés ba ñu ko tabb di 25 février 2024.
Nafissatou Sylla des ba léegi ci wàllum politique ak communiqué bi waa Yewwi Askan Wi génn dem di artu seeni ñoñ ñi bokk ci ñoom te nag dem wuy ji ci dialogue national bi président Macky Sall woote, rawatina nag kii di Khalifa Sall nga xam te ne bokk na ci waxtaan yooyu le ñi di waa Yewwi di koy artu ci mbir moom. Ki nga xam te ne moo jiite mouvement Rassure, bokk ci plateforme Taxawu Sénégal, ñaawlu bu baax a baax kàddu yooyu. Nee na nag ci biir Yewwi dafa am ñoo xam te ne seen xalaat bopp lañ bëgg ñëpp jëfee ko, lu ne mooy am rek mooy am, te loolu nag duñ ko nangu. Te neen nag ñoom mbir mi nag lu mu leen ko jaral rek daan leen ko jaral. Youssouf Mbow jiite mouvement Rassure, bokk ci Taxawu Sénégal.
Dañ jàpp ni que li nga xam ne ni que moom la Yewwi Askan bi wax rafetul, jékkul ci ñi nga xam ne ni que dañoo décider ànd ànd nawle. Li may wax nag, ñun suñu parti la concerné, muy Rassure, Rassemblement urgent pour l'écologie, parce que ñun dañu tànn Khalifa Ababacar Sall def ko suñu candidat pour élection présidentielle. Ñu bokk tamit ci ñi njëkk a wax na Khalifa Ababacar Sall dem bokk ci dialogue bi, parce que dañu jàpp ne que waxtaan ci la lépp xaj. Tey askan Sénégal mënul am leneen pour saafara ay jafe-jafeem lu dul toog waxtaan suñu biir. Ay amul lenn lum ñu mën a jural. Donc suñu demee nag ba ñun ñu participer ci dialogue ba, te bi ñu demee ci dialogue ba waxuñ fa lenn lu dul li nga xam ne que moom la Yewwi jàpp na ni que moom la ñu war a waxtaan ak président, te moom la ñuy xeex également pour que mu am, muy libération prisonnier politique. Amul lenn lu fa Khalifa Sall wax lu dul loolu. Waxul leneen lu dul xal Macky Sall xool ko ci bët ne ko munoo bokk ci élection yii. Amul leneen luñ fa wax lu dul Macky Sall amul droit di tànn kan moo war a dem ci élection ak kan moo warta dem élection. Mais kooku taxawaay bi mu fa taxaw, ñooñu taxawaayu gor la. Donc yow soo yaakaaree nag yaa gën a gore ñëpp, maa yaa gën a baax ñëpp, wala yaa gën a noble ñëpp, yaa ngi nax sa bopp. Donc ñun ñu jàpp ne que communiqué bi, en tout cas ñun en tant que Rassure, dañ koy ñaawlu, parce que dañ jàpp ne que xoqatal la, jéem a imposer benn forme de pensée unique boo xam ne ni que amul benn raison d'être ci démocratie. Khalifa Sall du homme politique boo xam ne dañ koy dàq ci ay coalition. Khalifa Ababacar Sall moom moo taxawal Yewwi Askan bi ak ñi nga xam ne ni que dañoo jàpp ne ni que Sénégal moom moo ñu féete kaw ñun ñëpp ko. Mais malheureusement tey dañoo remarqué ci Sénégal benn genre xeetu doxalinu politique boo xam ni lu ñaaw la, lu salte la, mooy kenn du fi wax sa xalaat, kenn du fi wax sa xalaat nag loolu ñun mënuñoo xoqatal.
Kenn du fi wax sa xalaat, loolu nag mënuñoo xoqatal, di kàddu yi Youssouf Mbow, moom moo jiite mouvement politique bi di Rassure, bokk ci ñiy jàppale Khalifa Sall di mbërum Taxawu Sénégal ci élection présidentielle bu 2024. Ministère développement communautaire xam ne yokku gi ñu yokku ci bourse sécurité familiale yi daañu ko tàmbale jëfe. Neneen sax ñi nga xam te ne ñoo ci war a jot daan ñu leen tàmbale fay le 20 juin, di maanaam 20 fan ci weeru juin bi, di maanaam talaata bi di ñëw. Loolu nag seen koppar yooyu nar a jógee ci 25 000, di 5000, dem ba ci 35 000, di 7000, ni ko njiitu réew mi diggee woon ci keroog ba muy def discours à la nation bu 31 décembre. Wàllum koppar sax la ñuy des ak ñeneen ñu war a joti koppar, di bàjjenu gox yi, 5000 lañ leen war a jox. Njiitu réew mi xam ne ko dem bi muy dajeek ñoom, di loo xam te ne nag ñoom rafetlu nañ ko. Neneen ñi ngi doon xaar, waaye tey ji seen xel dal na, te nag daañu gën a mën a wàccoog liggéey bi ni xaar ci ñoom, ñoom bàjjenu gox yi. Salimata.
Mu nekk ay soxna yoo xamante ni dañ leen a jëloon ngir ñuy jàppale ñi yëngu ci wàllum wérgu yaram ci atum 2008 ba léegi. Ñoom ñooñee ñooy bàjjenu gox yi. Bu ñu sukkandikoo ci ki leen jiite ni président Macky Sall dafa sàlloo ak digle ba mu leen defoon ci atum 2019. Ndeye Fatou Diallo.
Atum 2019 jiitu na 2019 sax, ndax 2017 la président njëkk a teral ñu ñun ñooñu sage-femme yi ak bàjjenu gox yi, teranga boo xam ne moo gën ci teranga yi, ndax ziyaar Seydina Mohamed dara gënu ko. En 2019 bi nga xamee ne organisé nañu beneen forum bi fële ca King Fahd Palace. Yàlla def bi ñu demee ba 2020 rek, feebar boobu musiba moo ma dugg fi, Yàlla bu mu fi duggat di ko doog a antu, ndaxte bu mën a yeggale mooy dañ koo fekke. Kon dañoo war a sant Yàlla bu wér ci fekke bi.
Yaama Badji moom di yëngu ca Kër Mbay Fall di xamle ni ñu jot koppoor wala déet, lii ñuy def dañ koy def ak askan wi ndax dañ koo bëgg.
Ñun ñu jox ñu joxuñ ñu, li ñuy itteel mooy sunu wér gi yaramu askan, mooy yaay ak doom. Ñun daal loolu lañ soxla. Am na lu ñu dugal ci sunu bopp, mooy formé nañ ñu ba loolu ñu ngi koy doxal ci sunu biir askan, mooy sunu njaboot gi ñu dëkkal. Ba wér gi yaram gi macha Allah fi mu nekk nii, kon jox nañ ñu lu bëri.
Ndeye Fatou Diallo di ci profito di wax ni am na ñu yaakaar ni politique moom la ñuy def, mu ni loolee yëkkatiwul leen benn yoon.
Ñuy wax affaire politique, Yàlla may ñëpp weer di gërëm nag ku la defal lu baax nga gërëm ko. Bi ñu wax 5000 ba ci yàgg ñu ne 10,000, da ko neex rek. Kon moom gërëm nañ ko, son excellence sant nañ ko, te wax dëgg Yàlla la muy diggoon def na ko.
Yokkuteefu 5000 yi président Macky Sall dolli ci seen liñ doon am, mu ni dafa bëgg ñu gën leen a jàppale ci xeex gi ñuy xeex ndetteelu yaay yi ak xale yi.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Dañ koy dox ak njàqare gu kuréelu mbootaay xeet yi jëm nag ci li ñuy jaay ngànnaay ci Sahel ci li dëppoowul ak yoon.
Bokk na ci réew yi nga xam ne moom la Conseil de sécurité des Nations Unies daal di teg baaraamu tuuma réewu Mali. Loolee gannaaw ab étude boo xamante ne daal dinañ ko siwal niki samedi jile weesu ca Bamako. Zanga Abdoulaye Ouattara nettali nañu li nga xamante ne moom moo tukkee ci boobee rapport. Awa Mbaye.
Document yi li muy wone mooy situation bi dina am ay njeexital yu tar jëm ci lijjanti coow yi di conflit yi ak itam xeex jëm ci terrorisme ci Sahel. Njaay mi nga xamante ne teguwut ci yoon jëm ci ngànnaay am na ci Mali, ci diwaan yu mel ni Gao, Tombouctou ak Ménaka ca bët gànnaaru réew ma. Bu ñu sukkandikoo ci étude bi nga xamante ne kuréelu mbootaayu xeet yi moo ko def, nee na am na ñuy jënd ay ngànnaay yu xarañ, bokk na ci AK-47, te njëg li di leen dikkee 100 000 yu manqué fukk. Daañu jënd tamit ay pistolet yoo xamante ne ci réew ma la ñu koy defaree, waaye am na yeneen xeetu tamit ngànnaay di ay mitrailleuse française ak turque doon ay contrebande. Lépp am na ci njaay mi te dara teguwut ci yoon. Kuréelu mbootaay xeet yi nag di Nations Unies di ñaax yooyee réew ñu gën a yokk seen pas-pas jëm ci xeex ngànnaay yi. Am na kuréel goo xamante ne sax foofee ca Mali mi ngi toppatoo lépp lu jëm ci sàmm askan wi jëm ci ngànnaay yi nga xamante ne ñu ngi wër ca réew ma. Waaye nag ñoom nag nee na situation bi li ko indi mooy ñàkk contrôle, nguur gi deful li mu war a def. Kuréel googu tamit nee na ñoom amuñu moyen yi doy ngir mën a def liggéey bi nga xamante ne moom lañ leen sas jëm ci xeex ngànnaay yooyu ci seen réew. Waaye réseau bi tamit joxoñ na baaraamu tuuma kuréelu mbootaay xeet yi di ONU, ne ñoom itam seen responsabilité mi ngi ci bu ne ngànnaay yi ma nga ne xas ca réew ma, ñu di ko jaay jaay bu teguwut ci yoon.
Ba tey ci coow boobee, ay borom xam-xam jëm ci wàllu kaaraange daal di yëkkati seen kàddu. Kon gannaaw rapport bi tukkee ci ONU, nee nañ kilifa yi war nañ def seen kenn kattan ngir ñu mën a maîtriser situation bi am foofee ca Mali. Dañ ciy déglu ki di Alfousseynou Guindo, nekk chercheur ca Centre d'analyse et de gouvernance au Sahel, ci waxtaan gi mu sekk ak Zanga Abdoulaye Ouattara.
Pour le cas du Mali en la matière, c'est la
Réew Mali nag, jàpp naan li tax armes yi bari fa lool moo di Libi dafa nërmeelu gannaaw bi ko OTAN songe, daal di faat njiitam di Xadafi. Loolu nag moo waral ñi nga xam ne ñoo di ay Touareg te nekkoon ci armée ba daal di jël lépp loo xam ne ngànnaay la, daal di dellu ci fi nga xam ne nag moo di Mali. Waaye nag ngir xeex ak li nga xam ne moo di trafiquant armes yooyu la, faaw daal ñu daal di tasaare wala sax fexe ba li nga xam ne moo di bande organisée yi ñu nangu armes yi ñu yor. Beneen mbir moo di fexe ba réew yi nga xam ne ñoo nekk ci bande sahélo-sahélienne bi, ñoom ñëpp ñu boole seeni doole, muy njiit yi ci wàllum xalaat bi, waaye itam armée yi, ngir gën a xeex ak ñi nga xam ne nag ñooy trafiquant d'armes yooyu le. Mbir mu ñu war a def tamit, dama jàpp ni am na solo lool, moo di ñaax askan wi nga xam ni nag ñoo yore arme yu am doole yi wala sax arme yu woyof yi nga xam ni seen jëye mënta bari lool. Bu ñu leen ñaaxee nag, ñu xamal leen daal war nañoo def ay effort yu am solo lool ngir fexe ba bande armée yi jóge fi. Nguur itam am nañ ci luñ ci war a dox.
La récupération de ces armes.
Ana, dañuy dem ba République démocratique du Congo. Foofu nag, conseil spécial bu Moïse Katumbi leen yóbbu ci kanamu tribunal militaire.
Salomon Kalonda lay wuyoo. Liñ koy tuumal mooy da doon waajal ab coup d'état contre président Félix Tshisekedi, waaye itam daal di collaborer ak kuréel gi di M23. Ñu ngi koy tekk loxo 30 fan ci weeru mai gile weesu. Yóbbu nañ ko fële ca prison militaire bu Ndolo. Foofee lañ ko waroon a déglu ni ki démb altine, waaye dañoo mujjee fomb boobee audition. Avocat mi nag di ñaawlu li nga xamante ne mën na doon ab procès politique, bu ko defee ñu xañ ki di Moïse Katumbi éligibilité bi nga xamante ne war na ko mën a am ci élection yu ñuy waajal fële ca RDC 20 fan ci weeru décembre gi ñu dëgmal.
Amérique, foofu nag président ba fa woon Donald Trump la ñu war a déglu tey ji.
Ñaareel bi yoon moom Donald Trump war a jàkkaarloo ak ab tribunal. Moom Donald Trump, diirug 3 weer dong. Liñ koy toppee bile yoon mooy ci mbirum enquête bu soxal archive confidentielle yi amoon ca Maison Blanche. Gulet nag ñu daal di déglu benn njiitu réewu Amérique ci biir ay accusation fédérale. Kon audition bi jàpp nañ ko bu 15 heures jotee fële ca Miami, mu nar a doon kon 5 waxtu ci ngoon fii ci Ndakaaru.
Jaajëf Anna.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Football lañ koy tàmbalee ak suñu gaynde yi di waajal seen ñaari match yi, muy contre Bénin ak contre Brésil. Laaj bi nag di kan moo nar a nekk ci camp yi, kan ban góol lañu war a tànn pour ñaari jongante yooyu?
Ni nga ko waxee, El Hadj, gaynde Sénégal yi nag ñu ngi nekk si tàggatu. Tey jii nag si ngoon si war nañoo amal entraînement fi nga xam ne moo di annexe stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Ki nga xam ne nag moo di Idrissa Gana Gueye ak Alfred Gomis, ñoom fekk si nañ gaynde fi nekkoon. Kenn rek moo dikkagul, mu di Elimane Ndiaye. Jëm nag si ñi nga xam ni ñooy war a góolu, laaj bi samp comme ni nga ko waxee moo di kan moo war a taxaw si camp yi si ñaari match yi ñu jëm, diggante Bénin ak diggante réewum Brésil. Tontu li nag dañ si ànd ak nga xam ni moo di Khalifa Babacar Fall, ñu koy wax Kaana. Moom nag dafay tàggat ay gardien de but si équipe bi nga xam ne nag moo di Jaraaf bu Dakar.
Waaw, man li ma waxoon ci bi dem Coupe du monde rek, Sénégal amul duñu problème gardien de but, parce que maintenant nous sommes les meilleurs gardiens d'Afrique, voilà, catégorie yëpp, voilà, parce que amatuñu problème gardien, parce que am nañu ay gardiens expatriés yu nekk en Europe, am ñu nekk fii en local. Amuñu problème gardien. Edouard Mendy, Seny Dieng, Alfred Gomis, ñoom ñëpp ñëpp pare nañ. Tony Silva xam ne nu muy liggéeyee foofu noonu, parce que tey nii Alfred Gomis, Edouard Mendy, bi ñu demee Coupe d'Afrique gis nañ Seny Dieng góol na ñaari match yoo xam ne gis nañ ko ba ñenn ñi sax mais est-ce que duñ ko def titulaire, mais.
Si atum 2023 bi nag mu fas yéene def lu gën boobu la performance. Moo tax nag li ko dalee démb ba tey ñu ngi sab stage fi nga xam ne nag moo di stadium Marius Ndiaye bu Dakar. Fi mu toll nii sax ñu ngi amal seen ñaareelu séance d'entraînement. Gaynde nag fi mu toll nii si 19 yi ñuy xaar, 13 rek ñoo ñëwagum. Démb la ñaar ñëw, mu di kenn ki moo di Sierra Diane Diolar ak ki nga xam ne nag moo di Aïcha Ndour. Ki njëkk a wax nag di Sierra Diane, moom nag doomu Amérique la, ñu jox ko nationalité sénégalaise. Moo war a amal li nga xam ne nag moo di séance d'entraînement am bu njëkk ak gaynde Sénégal yu jigéen ñi, El Hadj Ndiogou Diène.
Ñu wéy wax lu soxal wàllum rugby ak qualification yu JO Paris 2024. Liste 12 yu ñu tànn, xam nañ leen.
Xam nañ leen te sélectionneur bi nag moom moo joxe boobu la liste. Li nag rugby à sept la, juróom-ñaari joueur lay am, te liste bi nag 12 ñoo si nekk. Gaynde Sénégal yi nag bokk seen groupe ak ñi nga xam ne ñoo di waa Côte d'Ivoire, Cameroun ak Égypte. Sélectionneur bi nag xam ne ni mbébét bi lenn la, mu di daal bokk si ñett yi nga xam ne nag ñooy gën a xarañ si boobu la tournoi, ngir am yaakaar bokk si tournoi bi ñu war a amal si réewum Zimbabwe si septembre bi ñu jëm. Dañu ànd déglu ki nga xam ne nag moo di Boubacar Diatta, di sélectionneur équipe rugby bu Sénégal, si jokkoom ak rajo Futurs Médias.
Waaw, ambition yi lenn la rek la, parce que boo xoolee instant yi tournoi bi ñu jëm nii, 12 équipes la ñoo fay nekk actuellement. But bi mooy ñu bokk ci trois premières yi, parce que trois premières yi moo ñu mën a permettre ñu bokk ci prochain tournoi bi amee Zimbabwe le mois de septembre. Te boobu ba léegi ñu ngi ciy liggéey.
Poule bi ñu nekk déjà xam nañ ko bu baax. Li tax ma ne xam nañ ko, maanaam ñun dañu mës a nekk seen kaw, maanaam ñun dañu wàcc ci tournoi bi mujj bu ñu mujj woon am boobu. Man du maa fa nekkoon, y avait un collègue ba fa nekkoon, Goro Goro Goro. Malheureusement moom yoratul équipe bi, ci lañ ma jox équipe bi. Mais actuellement ma yoo xam ne équipe bi ñuy joué Côte d'Ivoire la, Cameroun ak Égypte. Égypte il y a 2 ans dem nañ seen dëkk, gagné nañ leen fa. Côte d'Ivoire, Cameroun, waaw, ñun wax dëgg Yàlla mosuñoo bokk tournoi sax, mais ça veut dire ñun ñoo wàcc fekk ci leen. Waaw, kon ñun ñu ngi pare, ñu ngi liggéey liggéey bi nga xamante ne moo ñu mën a permettre ñu bokk ci trois premiers yi, te am nañ ci yaakaar. Teguñu ko ci ay wax, parce que dañ ko teg ci selon suñu effectif bu ñu am ak niveau de jeu bi ñu am ak expérience bu ñu vécu ak booy tamit nga xamante ni yàgg nañu participer ci tournoi yi. Waaw, instant dañu nekk ci liggéey bi nga xamante ni tey moo ñuy dimbali rek, Yàlla suturaal ñu rek ñu accéder, mais warul nekk lu jafe trop, mais dañ koy def fulla ak fayda rek, Yàlla defal ñu ci jàmm daal.
Mu nekkoon Boubacar Diatta di kiy tàggat gaynde Sénégal yu rugby. Tournoi boobu nag mu ngi war am fi nga xam ni moo di Île Maurice. Délégation bu Sénégal bi nag war a jóge Dakar li ko dalee 20 fan si weeru juin bi ñu nekk. El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf Boubacar.
DSL ak seen marque bi di Dekakila, Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu njaab yàggee nga war feeñ. Taala toj gi ñu defoon université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci manifester yi fi amoon fan yi la ñu génn, ñi ñu njoxt ne ñoo ko def, L'Observateur nee nañu am na ci ñoom ñett ñu ñu jàppagum. Ubbil yéenekaay bi. Gars yi commissaire Thiam yi di waa police bu Point E ñoo lëkkaloo ak gendarme yu brigade de recherche ba jàppagum ñett ci ñoom. Ci ñett ñooñee ñu jàpp di leen tuumal ne seen loxo génnul ci li caxat-caxatewoon université ba, L'Observateur nee nañu enquête ba ñu cey def wane ne kenn rekk ci ñoom moo di étudiant ca faculté médecine fa la inscrit, ñaar ña ci des ci Ziguinchor fa la ñu dëkk, fa la ñu jóge woon ñëw Ndakaaru ngir bokk ci manifestation yi. Bi leen alkaati di jàpp dañu leen a infiltré. Kenn ki dañ ko fekkoon mu sol ab kagul yoro gourdin, ki ci des ay lance-pierre la ñu fekk ci moom. Moom L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne démb ci altine ji am na benn néew étudiant bu ñu foree ci plage bi jàkkaarloo ak université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ndar di Saint-Louis, Source A mi ngi ñuy wax lu doy waar lu fi xewoon ci jamonoy manifestation yi, di ay nit yu dem ci daara yi gise ak yenn sëriñi daara, jox leen xaalis, ñoom it jox leen ay taalibe, taalibe yi wàccoon ci mbedd yi di fori xeer di ko sol ci saako ngir yóbbul ko ñu doon manifester. Ñu bari ci ñoom taalibe yi, Source A nee nañu force de l'ordre yi jàppoon nañ leen, ginnaaw bi ci lañ leen bàyyi, waaye sëriñi daara yi leen yoroon ñoom mise en demeure nañ leen. Blocus gi ñu def Ousmane Sonko ca këram ga ca cité kër góor gi, Libération nee nañu avocat yi Ousmane Sonko yi bind nañu ab référé de liberté ba jébbal ko premier président bu Cour suprême. Li ñu bëgg moo di ñu xiddi Ousmane Sonko, dindi blocus ba ca këram, téléphone portable am ak ordinateur MacBook Pro yi ñu téye ñu delloo ko ko, bàyyi ko it muy dox yitteem di dem ak dikk ni mu ko neexe. Ñu dem ci journal Le Mandat xooli fa kàdduy leeral yu fa Doudou Ka yëkkati. Li ñu koy tuumal moom ministre Doudou Ka ne réerawul ak Ousmane Sonko, moom ak Ousmane Sonko dañoo am ay connexion. Journal bi nee nañu Doudou Ka weddi na ko ba leeral li tax moom ak Ousmane Sonko mënuñoo déggoo, mënuñoo juboo. Nee na ñeenti mbir moo ko féewale ak Ousmane Sonko. Bi ci njëkk moo di bokkuñu parti politique. Beneen bi di mooy li Ousmane Sonko bëgg a jël ab vilam di Ziguinchor bëgg ko soppi ak collectivité rurale, loolee du ko nangu en tant que doomu Casamance. Ñaari ca des, Doudou Ka nee na mbiri famille la ak mbiri xeet. Xët-xët am na ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Dem gi Khalifa Ababacar Sall dem bokki ci dialogue bi Macky Sall woote, Le Quotidien nee nañu cas boobee moom la waa coalition Yewwi Askan Wi mën a gut a wanaas. Moo waral conférence des leaders bu coalition bi def ab communiqué démb di ca fàttale Khalifa Sall consort charte fondamentale bu coalition bi wax ne benn membre waruta dem di wutik déggoo ak régime bi fi nekk. Fàttali nañu ne charte boobee membre bu bokk ci coalition bi bu ko jalgatee dinañ ci def taxawaay bi war. Journal Les Échos ak Walf Quotidien gis ne waaye Yewwi Khalifa Ababacar Sall la ñuy menacé. Journal Tribune di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind moo di Khalifa Sall compagnie yu wuy ji ci dialogue bi, Yewwi Askan Wi ñoo ngi ci seeni tànk ngir dàqe leen ci coalition bi. Dialogue boobee waral coow leeg mbambuli. Journal L'Info mi ngi ñuy baaxe ay mbóot di ay secret yu mu ci for. Commission politique bi ki ko war a jiite ba léegi kenn tànnagu ko, ndax gaañi professeur Kanté ci moom la ñu misé woon, waaye finalement moom professeur Kanté dafa indisponible. Ñu tànn Seydou Nourou Ba, am ñenn ñu fara ci opposition bi ñu ne doyu leen. Ki ñu bëgg jamono ji nag, L'Info nee nañu mooy Serigne Diop. Témoigné dolli ñu ci ne ñi war a bokk ci commission politique bi déggoo nañu démb ci lan la ñu war a waxtaane. Suba ci àllarba ji ci la ñuy tàmbali seenub liggéey, war koo taftafee nag def ko mode fast track ba mën a joxe seeni conclusion laata 25 juin. L'Observateur xëyee ci xëta mu njëkk xiini miine gi muy ne moom la président Macky Sall nekke. Xiini miine gi moo di ndax président Macky Sall dafay teg lépp fi suuf ngir jàmm ak dal ci réew mi, wala ndax dafay doxal yoon dem ci ba jeex ngir rétablir état de droit ci réew mi. Moom njiit réew mi di Macky Sall mi ngi waajal ab remaniement, ay coppite ci gouvernement bi. Anki dina kay moo joxe xibaar bi ba tegal ñu ci ne loolee ginnaaw dialogue national bi lay doon. Li ci président Macky Sall jublu mooy blindé gouvernement bi. Blindé ndekete du fépp lay dox. Ku ko weddi laajal Pape Biram Bopp. Pape Biram Bopp, Source A nee nañu ab saltige la bu dëkk ca Fatick. Ñu xam ko fa, ràññee ko fa, xam ko ci faj ay jinne ak faj ay rab. Dafa defaroon tul mu di gàllaaj goo xam ne boo ko takkee balu fital du la dugg, paaka du la dugg. Saltige bi di Pape Biram Bopp bëgg a essayer gàllaaj gi tax mu dem jënd paaka, Jam ko boppam paaka ba dugg ba ca la jaare faatu.
DSL ak seen marque bi di Dekakila, Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg leen ngi léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum Yewwi Askan Wi ak ëllëgëm gannaaw communiqué bi nga xamante ne génne nañ ko jëm ci wàllum ñu ngi dem ci dialogue bi. Ngir waxtaan li ni mel nag, daañu ci ànd ak Pathé Mbodj. Pathé Mbodj, taskati xibaar di analyste ci politique. Pathé, ñu ngi lay nuyu. Pathé Mbodj.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak beneen naataango taskatu xibaar di Mame Gor Ngom. Mame Gor, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg Pathé Mbodj. Pathé, conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi dem ba génne nañ communiqué ci artu donte sax tudd nañu ko. Wax ji moom Khalifa Sall mën na ni moom la ñuy waxal gannaaw bokkam ci dialogue national bi njiitu réew mi woote, ñoom ñu teew fa, ñoom waa Taxawu Sénégal. Est-ce que jaroon na ko coow loolu nga xam te ne jamono ji mi ngi am ndax li waa Taxawu Sénégal li Khalifa Sall jël dogal bokk ci dialogue national bi?
Xam nga Diène Ndiogou, dañ naan la yow yaay borom kaay muy loo moom di ko cosaanoo, bokkul ak loo xam ne ni dañ ne rek kaa leen ñu mbeej, ñu toog ñu waxtaan, ñu mën a déggoo ci kàddu, jaar fii jaar fii, bu ñu paree ku nekk dem sa yoon. Nee nañ leen loolu ñu xaatim warul, loolu ñu xaatim mënul nekk, loolu ñu xaatim ay naxaate la. Naxaate yi mooy biñ leen nañu ànd, ñu ne naka la ñuy àndee, ñu ne nañu ànd janvier, ñu dem local nasaxal gouvernement, nañu dem juillet, ñu dem législative nasaxal gouvernement bi sa assemblée ba. Waxoon nañu sax ni ñun ñoo fay teg ndawal bu fekkee ni mu mënul nekk, ñu tolloog moom, ñu weccante ay karaw ba ku nekk xam na ni am nga doole. Bu loolu weesoo nag, na ku nekk dem wutali sa bopp muy présidentiel ñëw. Bi ñuy jógee 31 juillet, ku nekk wax na man candidat la ci présidentiel bi ñuy dégmal. Sonko dem na, Khalifa dem na, Déthié Fall dem na, Gakou dem na, te ñoo ñëpp ñoo bokkoon seeni góor ñu doon roote.
Donc raison de plus ku nekk nag demal sa bopp nu waaye xamee boote doomam.
Voilà, loolu la ñu d'accord, loolu la ñu tëral. Bi ñu waxee mbirum waxtaan bi ba Barthélemy wax ci li muy wax, waa Sonko taxaw fe wax li ñuy wax, fekk waxoon nañu ni ku nekk ñu ngi seet léegi ni ñuy waññantey karaw. Ku ñu déggoowul ci loolu, bokkuñu jëm-jëm, bokkuñu gis-gis, bokkuñu xalaat ci yenn yi, nga bëgg ni du boo fa nekkul tey ma rey la, mooy li ñuy tegal rek ci jamono yi yëpp. Ku gëmul lii ñu rey la, ku xoolul fii ñu gumbaloo la, ku gestuwul fii ñu dagg sa baat. Bon, loolu la ñu nekkee ci jamono yi yëpp, te dafa mel ni loolu moo neex waa Sénégal. Waaw, bu leen neexee lañ leen neex, waaye nag de munoo ni Khalifa tey boo génn foofu ma rey la, te xam ne ni bokkuñu jëm-jëm, bokkuñu. Yow sa bopp nga nee ne du ma waxtaan ak Khalifa, du ma wax ak Macky Sall, du ma wax ak nguuru Macky Sall, ndax ñooñu dama leen fi bëgg a jële ak nu ma leen fiy jële. Bu may lakk réew mi sax dinaa ko lakk ndax ñu jóge fi. Ba pare nga ni kenn du waxtaan ak ñoom. Da ngay taxaw fi nga taxaw, nga bàyyi ñeneen taxaw fi ñu taxaw.
Daañu ànd ak yow Pathé Mbodj. Laata loolu dañuy ànd ak Mame Gor Ngom. Mame Gor, yow ban jàngat ngay def ci mbir mi, coow li nga xam te am na ci Yewwi gannaaw bi Khalifa Sall jëlee dogal moom day bokk ci dialogue national bi?
Comme ni ko Pathé wax, ni ko Pathé waxee, man coow lii bettu ma. Ni ko waxee léegi, destin Yewwi Askan Wi mooy pour le moment mu disparaître. Comme ni fii Benno Siggil Sénégal disparaître en un moment, ku nekk dem candidat, ab Moustapha Niass nekk candidat dem, Ousmane Tanor Dieng nekk candidat dem, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo bëggoon a nekk candidat dem. Je pense que Yewwi Askan Wi dañu àndan ngir xeex pour local yi ñu am doole, xeex aussi pour législative yi, Assemblée nationale ñu am doole. Léegi nag bi ñu jógee ci loolu yëpp, li ñu dëgmal mooy présidentielle 2024. Te présidentielle 2024, ku nekk da nga ciy dem ak parti. Du loo xam ne nii da ngay def ay coalition yoo xam ne nit Parce que ñoom leaders yi nekk Yewwi Askan Wi, ku nekk da nga bëgg nekk candidat. Ku nekk déclaré nga sa candidature ne da nga bëgg a jël réew mi. Donc du ku nekk jëlee bëggee jël réew mi, donc Yewwi Askan Wi fi mu toll nii mën na koo def en stand by. Ñu ci bëri nag am na ñoo xam ne ni peut-être dañoo am intérêt pour Yewwi Askan Wi nekk fi, mais bu dee fekkee ay principe la ñuy xeex, F24 mi ngi fi. Bu dee ay troisième mandat, ay droit de l'homme ak ñooñu ñëpp, ay les libertés, foofu je pense que c'est une plateforme boo xam ne nii mën nañ ko utiliser pour ku nekk loolu nga gérer ko.
Mais ñoom dañu gis ne dem ci dialogue bi dëppoowul ak combat bi ñuy mëne, combat bi ñuy mëne àndul ak dem ci dialogue bi. Ñoom conférence des leaders la ñu wax.
Waaw, loolu laay wax. Bu fekkee ñoom Yewwi Askan Wi 31 juillet ba mu jeexee, législative yi jeex, lan war a xam ne même bu dee dañ ko bind seen charte, ñu xam ne ku nekk nag sa intérêt nga am, parce que Khalifa Sall intérêt mooy dem ci dialogue bi, peut-être fexe nu muy def ba nekk candidat. Te Khalifa Sall peut-être bu nekkee candidat bi mu keroog bi muy wax, dafa wax au nom de Taxawu Sénégal, mais tamit dafa wax au nom de Yewwi Askan Wi, même bu dee Yewwi Askan Wi désigné wuñ ko. Dafa wax au nom des forces 24, même bu dee désigné wuñ ko, parce que ci la bokk. De fait day moom, même bu dee désigné wuñ ko de manière officielle, officieusement ñoom moom nit ñi moom lañ koy xoolee. Donc moom la mu fay lijjanti mën na am aussi mu xaw a mu arrangé ku mel ni Ousmane Sonko, bu dee ay code électoral yu ñuy changé, bu fekkee kii condamné nañ ko, moom aussi ñu condamné ko, mënuñu ko bàyyi mu dem élection, bàyyi Karim Wade mu dem élection te bàyyiwul Ousmane Sonko mu dem élection, parce que même bu dee bokkul ci dialogue bi, loolu c'est pas logique. Donc Yewwi Askan Wi ci boppam, man dama jàpp ne seen mbir dañ ko war a teg ci suuf. Ñoom ku nekk candidat yooyu nga xam ne ku nekk da nga bëgg a jiite réew mi, te ñoom ñëpp ay concurrent lan, ñu dem élection. Bu ñu demee élection ba élection ñëw, peut-être deuxième tour, le second tour, au second tour, comme ni ko Benno Siggil Sénégal defe woon, ñëw nekk Benno Bokk Yaakaar, comme si ni ko CA 2000 defe woon, ñu ñëw ànd ak ki nga xam ne moo gën a jege, ki nga xam ne moom moo war a nekk jàll deuxième tour, ñu ànd ak moom. Je pense que c'est ça le destin de Yewwi Askan Wi.
Voilà, ñeen ñëwaat.
Khalifa Sall dafa am intérêt pour dem. Ousmane Sonko aussi nee na du dem. Ku mel ni moom nee na du dem parce que lan fay wax intéressé wu ko, parce que au même moment am na ñoo xam ne nii dañ leen a tëj ci kaso yi, moom ci boppam ñu barricadé ko ak leneen ak leneen. Moom da nga ko koy nangul, mais moom aussi ñeneen ñi ànd ak moom ak ñi nga xam ne demuñu danoo war a nangul ne Khalifa Sall aussi moom aussi dafa am intérêt pour dem fa.
Voilà, nañ ñëwaat ak yow Mame Ngor, wéyal waxtaan wi laata lu nga ànd ak Pathé Mbodj. Pathé, tey jii ak situation bi, ndax jëmuñu ci génne Khalifa Sall?
Jongante bi nga xam ne ni si lay tànn njiitu réew, xëy na mu mën a nekk, waaye fi mu nekk ni mënul nekk. Amal luñ ko njariñ, mënuñu ko daan, bokkuñu gis-gis, bokkuñu péyte, kii jëm fii, kii jëm fële, nga ko dama lay dàq, te ki ngay dàq mënaloo ko, amaloo ko, nekkaloo ko. Kon boo ko dàqee tamit amul njariñ. Muy benn. Beneen bi mooy boo ko dàqee tamit defuloo li la yoon sant, ndax bu ñu mayee sama yaay li ma laa wax, lëngoo neex na, waaye bu ñu bàyyee ko ku nekk da ngay dem ak sa mbagg. Jóobu bu ñu lënkaloo woon, xale yi sax léegi dootuñu ko def, ñun daan nañ ko def lu bare, ku nekk lëng sa morom, épaule contre épaule, ni ko Senghor daan waxee. Bu ñu demee ba bàyyante meroo tamit, ku nekk day dem ak say mbagg. Boo ma dàqee si parce que lëngootuma la, ma dem ak say mbagg, nga dem ak sa mbagg, mu jeex. Mais boo ma dàqee si loo xam ne ni tegoo ko fenn, dañoo neexoo woon ñu ànd, neexoo wuñu si benn mbir, ku nekk dem. Dem nañu booba ak léegi am na 8 weer, ñu bëgg a toog fii naan la dama lay dàq ak dama lay tam dem. Bon, loolu waxu kasaaw kasaaw.
Et puis dialogue bi sax, dialogue national en tant que tel, est-ce que waroon na mën a indi ay problème ci biir benn, ci biir Yewwi, uniquement parce que ñii bëgg nañ dem, ñii bëgguñu dem? Loolu débat boobu, est-ce que waroon na mën a posé wu?
Warul nekk, ndax ku nekk tamit sa coobare nga nekk. Bu ñu ne kaa ñu ànd tamit, du kaay ma seyal sama bopp, ni ko Iba Der daan waxee. Man glace laa woon, Ablaye Wade ndox la, tëmb naa si biir, sey naa fa ba jeex. Ci ñi glace gi tamit, bu tëmbee si ndox bi tamit dafay tëmb nekk glace. Buñ ko fa génnee mu des nekk glace, ndox ma nekk ndox. Ndax ndox bu sedd la wala ndox bu tàng la. Ci Yewwi Askan Wi loolu la nañuy jàppante, ndax ku nekk yaakaar na ni bu ma àndeek Khalifa, bu ma àndeek Barthélémy, bu ma àndeek Ousmane Sonko, bët yi ma Macky Sall di xoolee dina wuute, ndax Macky Sall xam na ni man sama bopp, bu dee man rek matuma ko lanc. Xam nga loolu la daal, ku nekk da ngay nax sa bopp ni kaa ñu jàppante ndax ñu jéem a am doole. Mais bu ñu jàppante ba ku nekk bàyyee, ku nekk mun na dem. Ba bu ñuy jàppante waat fi mu nekk, ku nekk dem na, ku nekk dem na, nañu dem ci jàmm. Bi ñuy waxee mbirum waxtaan bi, Barthélemy bi mu si taxawee, li mu si wax, gis nga li mu jur ci digganteem ak waa kër Ousmane Sonko. Bi ñu ñëwee tamit, Khalifa ñëw, bi ñu wootee te mu ñëw, ndax daf si war a mën a bokk, ñële yuuxoo ko, mu leen du nii la ñuy xeexee. Boobu ba léegi ñu ngi demee noonu, ku nekk gis na si sa bopp, ku nekk na si gis sa boppam.
Voilà.
Ok.
Pathé Mbodj, jërëjëf ci ànd bi ak ñun ci waxtaan wi. Dañuy daaneel ak Mame Ngor Ngom. Mame Ngor Ngom, Khalifa Sall bokk na ci ñi sos Yewwi Askan Wi. Tey jii lan la génnam wala génn Taxawu Sénégal di jox pour kuréel googu di Yewwi?
Non, ni ma ko waxee rek déjà, indi problème tey jamono yi ñu toll ak situation bi ni mu demee, di génne communiqué, man gisuma opportunité bi, parce que ay problème ngay gën a yokk. Te bu fekkee ay charte la ñuy wax, même Yewwi seen investiture yeeg yooyu, am na charte yu bëri respecté wuñ ko woon. Donc toog ba heure bii di génne ay communiqué, je pense que day gën a yokk problème. Khalifa Sall mu génn Yewwi Askan Wi, je pense que loolu amul problème. Yewwi Askan Wi, locomotive ba ñi ki nga xam ne, bon, boo waxee réalité sur les faits, ñi nga xam ne ki nga xam ne moo koy xëcc mooy le leader de l'opposition. Moom sax il a intérêt dem demal boppam ba mu gën a am visibilité, parce que dañuy day ñaan Yàlla ñu nekk ay Sonko 2024, Khalifa 2024, Déthié 2024, Gakou 2024, Bougane 2024. Bu ko defee ñu xam ku nekk kan ngay àndal, ku nekk ak kan nga mën a àndal. Bu fekkee ay ñoom ay Mbodj ak ñooñ, ay ñoom ku mel ni ay Habib Sy, mën na noo dem ànd ak Ousmane Sonko pour mu nekk seen coalition, ñu ànd ak moom mu nekk coalition mu am visibilité. Mais tant que fi mu toll nii intérêt yi mënul nekk benn, Yewwi Askan Wi mënatul nekk une union bi ñuy wax naan ay doom ndey ak yooyu mënatul nekk. Donc il faut qu'il soit réaliste, ku nekk demal sa bopp. Bu ñu demee nag ba deuxième tour, second tour présidentiel 2024, ñu xam ne ñoom fàttaliku ne ñoom ñoo doon ànd, amoon nañ kóllëre, ànd nañ def yu bëri, ñu àndaat ànd gagné wala ñu ànd ñàkk. Je pense que loolu moo fi sës. Il faut qu'il soit réaliste, xam ne même Khalifa Sall dafa war a dem yoonam, candidat lay doon.
Youssouf Mbow Moo di ne y a des gens qui cherchent à imposer la pensée unique.
Candidat lay doon.
Xam naa ñoom Ousmane Sonko lay waxal ak waaye Pastef, lu ñoo xamante ne lu ñu bëgg rek moom mooy am, maanaam par la force imposer ñeneen ñi seen xalaat ak yooyu doon ci biir ànd bi.
Waaw, parce que ànd aussi, ku nangu ñu imposer le pensée unique ba nga ànd ci tamit, je pense que lool yow yaa ñàkk fayda. Parce que kuy ñëw jiite, bu sañoon aussi, boo sañoon aussi yow yaay jiite ba pare, sa kàddu mooy gën a jóg. Ànd yëpp noonu lay demee, ku mën a imposer wu, da ngay imposer wu. Mais ñi nga xam ne ñoo nekk en face, buñ ko nangoo, je pense que loolu ñàkk fayda la. Mais Ousmane Sonko ci boppam, man dama jàpp ne il a intérêt sax demal boppam. Ñi nga xam ne ànd na ak moom ci li muy def, il assume sa radicalité, ñi ànd ak moom dem dem. Ñële aussi ànd nañ, gis nañ beneen doxalin, ñu ànd ak ñeneen ñi gis doxalin bopp, ñu dem. Je pense que et les vaches seront bien gardées.
Jërëjëf.
Mënuñu bokk ay ambition, mënuñu bokk ay posture, mënuñu bokk style, loolu mënul nekk.
Jërëjëf Mame Ngor, ñi lay sant di lay gërëm. Mame Ngor Ngom di su naataango taskatu xibaar, di jàngat ci wàllum politique, ñu ko doon gërëm bu baax. Del tam di gërëmaat Pathé Mbodj, moom tamit di su naataango taskatu xibaar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ak Abdou Thiam ci production, Awa Mbaye ci chef d'édition, naka noonu tam Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Publicité sur RFM.
Du Nouveau Sénégal, DSL vous présente la grande marque Tekakila, une large gamme d'appareils électroménagers pour